Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد المكين وعلى آله وصحابته أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. Tey ñu am yéeney liggéeyal Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ci xasiida gi nga xam ne daf koo tënke Iqra wa rabbuka al akram, te mooy rek benn ci ay xasiidaam, ay taalifam yu bari yi nga xam ne da koy tënke ay laayay alquran, alquranul karim. Ba sax mu am ab diiwaan boo xam ne diiwaanu alquran lañ koy woowee. Loola wonewul dara lu dul rek day wone jege gi nga xam ne moom Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu jege woon na ko alquran, ak jël gim jëloon alquran def ko muy wérdam, waaye dem ba ne sama karaama dëgg-dëgg daal mooy téere bi Yàlla bi, karaamati kitaabu man rafaani, sama li yéeme ci man dëgg-dëgg ku ko bëgg a xam bay boo nga xool sama digganteeg alquranul karim. Mu mel ne nag xasiida gi bees ko leeralee ci làkk wolof mën naa nekk ab soññee ci nun taalibe yi nga xam ne dañuy jéem a nab nabi ngir daj bëggug sëriñ bi. Nu doolee fàttaliku ne sëriñ bi radiyallahu anhu léppam alquran la, loo koy defal rek nanga ca jiital alquran. Mu mel ne léeg-léeg xir dana di waral léeg-léeg nga gis menn mbokk moo xam ne dana di jàng lu bari lool ci ay xasiida, muy lu am solo, waaye nag day fàttee jàng alquran, da koy fàttee jàng, da ko dul bàyyi xel, te loola xaw naa wuute wala sax nu ne wuute na ak bëggug sëriñ bi radiyallahu anhu, ndax moom alquran yëfama mbirama da ko moom ci anam yu bari. Bu ndelsee ci tënk bi mu ko tënke rek ca saar wa nga xam ne moo njëkk a wàcc ci alquran, mooy suratul alaq nga koy fekk. Suñ borom ne yonante bi jàngal, te booy jàng nag jamono ji ngay jànge fekk ne moo sa borom subhanahu wa taala mooy ka nga xam ne moom rek ka màgg nag, mooy ka gën a màgg, moom Yàlla màggante wut ak kenn, kon moom rek ka màgg la ñuy firi al akram. Iqra, na nga jàng, wa rabbuka, te fekk nag sa borom al akram moo jiitu lépp, mooy ka gën a tedd ci ñépp. Loolu mënees na cee dégg ne kon booy jàng mën ngaa jàng ci ay fànn yu bari, waaye nag jàng alxuraan nag moo war a jiitu lépp, moo war a jiitu lépp. Sëriñ bi radiyallahu anhu teg ci alif laam miim dhalika alkitaabu la rayba, foofu la ko yemale. Alif laam miim, ñi nga xam dañuy yënguti ci wàllu tafsir dañuy wax ne Yàlla daal moo xam lu mu jublu ci araf yooyu ñu dogati. Mi ngi mel ne ci français wala ci yeneen làkk yi, boo jekkoon jekk rek daan ne SAN, lu ci ëpp yow ma ko wax nga xam ne yow xam nga la nga ci jublu ci tënk ba, wala mbooloo ma ko wax nga xam ne ñoo am na luñ ci jublu, lu ci ëpp ñoom ñoo koy xam. Ku mel ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu moom boo demee ci ay bindam da ngay gis moom ni mu koy firee di ay tawfiix yu ko Yàlla defal, loola leneen la. Dalika al kitaabu laa rayba, téere bii di alquran amul sikk, Amul sikk ne day gindi jaam ñi. Jaam ñan mooy ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla. Mu daal di continuer nag daal di wax ñan ñoo ragal Yàlla bam wëy. Nooy bàyyi xel nag xasida gi bu nee dañ koy leeral ci làkk wolof, nañ xam ne waati arab yi, baati arab yi, baat bu nekk buñ ko tuddee dañuy wax baat booba lañ ca xam ci firim wolof. Bu noppee ñu xool maanaa mi lim ñu dox, lim ñu jox, ñu wax loolee. Waaye nag waxuñ ne li ñuy wax moom la ci sëriñ bi jublu ca dëgg-dëgg, ca dëgg-dëgg moom moo ko xam. Waaye rek baati arab yi ak baat yi bu ko arab waxee daal maanaa mañ cee dégg luñ cee dégg rek loolu la ñuy jéem a leeral incha allah. Sëñ Tuubaa nee na audu billahi min alshaytaani wa jaada bisafaa'i wal amaani. Audu danaa làqatu, danaa muslu, billahi ci Yàlla, min alshaytaani ca seytaane, wajaada te may na moom Yàlla, bisafaa'i ca sell ga, wal amaani ak kóolute ga. Su ma bëggee mucc ci seytaane, kenn dong lay làqatoo, mooy sun borom subhanahu wa taala. Fa ida qara'ta alquran fasta'id billahi min alshaytaani rajim. Loolu ndigal la, Yàlla moo ne yonent bi booy jàng alquran na nga musuloo ci Yàlla ci seytaane, na nga làqatoo ci Yàlla ci lori seytaane. Mu ne suñ borom moomee nag moo ma may ak sell, may ma ak kóolute. Sell ga moo tax Alhaji Malik Si boo demee ci Irwa un Nadim mu ne kenn ku nekk ci gaañu baax ñi day mën naa am moos mas ngaa juum jàdd gannaaw ba nga tuubaat. Nee na ba mu des nag Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu moom mësta jóg ci ne coow ca yoon wa, maanaam dafa jóg rek ne coow ca ak yoon wa, dafa jóg rek ne coow ca yoon wa. Mooma may ak kóolute ba du ma yàqule, du ma wàlliyu woo xam ne damay dem ba mu yàgg ma yëg ne ndekete yoo seytaane daf maa nax wala nangam wala la ma defee woon na noonu la mbir ma demee. Déedéet, Yàlla defal na ma ak kóolute ci lépp. Xawliya samay wax weesuut lii, mooy laa ilaha amul benn buur ba yeyoo jaamu, jaamu ga di jariñ, ñàkk gaa jaamu ga di lor, te mu tegu ci dëgg, illa allahu ndere Yàlla. Muhammadun Muhammad sallallahu alayhi wa sallam arsalahu yónni na ko al ilahu buur ba. Waaw, loolu déclaration la. Maanaam Sëñ Tuubaa daa bëgg a wax ne man ci kuréel gii laa bokk, ñi nga xam ne dañuy wax laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah. Boo seetloo fii néewut laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah xawliya, déedéet, waaye dafa jiital xawliya. Xawliya mooy man fii dong laa nekk, nekkuma feneen, bu ma kenn seet feneen, fii dong laa nekk. Xawliya laa ilaha illa allahu muhammadun arsalahu ilahu, lii képp mooy saay wax. Saa yoo xam ne ñi jàng naxu xam nañ ne boo jiitalee maf'ul li muy tekki. Mu ne rahmata kullin, yonent bi sallallahu alayhi wasallam kookee mooy yërmandey képp ak lépp ak fépp. Bi kitaabihi ca téeréem ba alxakim bay aji xereñe wala bay aji xereñ, salla yàlla na dolli xéewal alayhi ci moom, bi salaamihi ànd akuk musalam alkarim, bu la neex nga ne bi salaamihi alkarim, ca musalam gu tedd googee, wala bokk alkarim nga def ko muy ki nga xam ne mooy faa'il ji. Mooy kan mooy def xéewal ak mucc gi? Ñu ne alkarim, Yàlla mi nga xam ne mooy aji tedd ja. Salla Yàlla na dolli xéewal alayhi ci yonante bi, bi salaami ànd ko dolli wóoloom. Kan mooy def loolu? Alkarim, Yàlla mi nga xam ne mooy aji tedd ja, boo ko defee faa'il. Mu ne Yàlla moo yónni yonante bi, yonante bi nekk rahmatan lil alamin, wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Yónni wu ma la lu dul nga nekk yërmande ci nit ñi. Waaye nu mu nekk yërmande nag mooy ci téere bi la ko jaare, ci alquran, andi gi mu indi alquran mu xetti li jaam ñi. Inna tilaawatal kitaabi, naka jàng téere ba. Ban téere? Mu ne al mun ji, téere bay aji musale ci sawara. Tun ji dana musalee min dararin ci ay lor, wa min anaa in ak ci ab coona. Nee na jàng alquran, alquran mii nga xam ne day musal ki koy jàng, nee na dana musal ki koy jàng ci mboolem xeeti lor yi, waaye mboolem xeeti coono yi.
Ñoom nag bu ñu waxee coona, ñoom waa tasawuf bu ñu waxee coona mooy lépp loo nekk di nux-nuxee ka kunkuni, te buñ seetee loola nekkut lu lay amal njariñ àllaaxira, luy tax sa diggante ak sa borom ratax, ñoom loola daanaka coona lañ koy jàppe. Bokkut ak nag nun liñ jàppe coona, nga xam ne moom daanaka sax ñu julli wala nanga mën nañ ko jàppe coona nun ñi nga xam ne dañoo xamut. Wajhu alladi, jëmmi ka nga xam ne, wala xar kanamu ka nga xam ne, yetlu dana jàng kitaaba rabbi, téereb saa borom bi, man Sëñ Tuubaa, yab yaddu dana weex, dana leer, yawmal xasri, ca bisu pang ba, baadal qurbi, ca ginnaaw jege Yàlla ga nag. Rabaaxu man, tonow ka nga xam ne, yetloo day jàng kitaaballahi, téereb Yàlla bi, yu xallidu dana saxal al bisra, mbég ma, bila tanaahi, ci lu amut yemukaay. Yowmal xiyaam alquran dafa wax ne la ngay xàmmee ña texe ak ña texee di mooy ña texe seen xar kanam day leer naññi, ña texee di Yàlla na ci Yàlla musal seen xar kanam day ñuul kukk, Yàlla na ci Yàlla musal. Nee na nag bokk na ci lii tax yowmal xiyaam sa xar kanam leer moo di ngay saxoo di jàng téere bi Yàlla bi saa borom subhaanahu wa taala. Su boobaa da ngay am ak jege Yàlla ba noppi boole ca sa xar kanam day daa di leer. Fa man araada al qurba min mawlaahu fal yaqra il qur'ana la yansaahu. Kon gis nga jege gaa ngi noonu. Mu ne ki nga xam ne day jàng téere bi Yàlla bi day bénéfice am mooy lan? Bénéfice am mooy day sax ci am mbég mu amul fu mu yem. Rabaaxu man yetlu kitaaballahi, ñu ne ko ah, mu ne yu xallidul bisra, day saxal sa mbég bilaa tanaay, ca mbég moo nag du am fu muy yem. Te kon mooy àjjana, ndax àjjana amul fenn fu mu yem ak ngërëmi suñu borom. Mu ne baana feeñ na, baana bir na, baana nee na fàng li kulli man, ñeel képp koo xam ne laxoo am na maaqulu xel. Waaw, dañ ko tëgg mu mel ne maf'ul la, waaye xel rek lay firi. Kooko leer na ko naññel ne anna wasilati, naka sama benn sëriñ kott bi ma am, huwa moom laa wax ne ar rasul mooy yonant bi. Waaw, huwa moom ar rasul mooy yonant bi. Waaw, dégg gis nga waxeen wi. Waaw, ba tey jiital gi mu jiital anna wasilati, néewut ar rasulu huwa wasilati. Loolu su mu waakoon danaan yonant bi sama sëriñ la, mën naa am nag amaat naa yeneen sëriñ, waaye fii nag mooy anna wasilati, sama benn sëriñ bi ma am, kenn ki nga xam ne mooy sama kerkeraan, kenn ki dox saa diggante ak saa borom subhanahu wa taala, kooka kenn kott la te mooy ar rasulu. Sëñ bi bi muy doog a jóg gisoon nga ko, amoon na ci ñoom jaaroon, waaye ginnaaw ba dégg nga lam wax, waaye ginnaaw ba dégg nga lim wax, nga ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam kott moom rek moo dox digganteem ak boromam subhanahu wa taala. Dallani allahu ala muhammadi wa xaadani muhammadun li samadi, ak dallani allahu ala xayril wara wa xaadani xayral wara li dil wara. Benn sëriñ booba la am. Kon ku jàpp ne sëriñ bi daa am keneen ku nekk ab sëriñam, ah kooka dafa amul xel kon. Waaw, ndax moom nee na ñi am xel ñépp te baana la wax, mooy dafa feeñ feeñ goo xam ne nëbbootut, dafa feeñ feeñ goo xam ne nëbbootut. Mu ne waat baana nee na cëng li kulli man ñel képp koo xam ne laxoo am na saada ak texe, ne annab na abdillahi, naka doomi Abdullahi ji, zu siyaada, mooy borom càng ga, mooy borom ka Yàlla jiital. Képp ku am xelit, képp koo xam ne nar naa texe, waaye képp ko Yàlla namm ci moom aw yiw, waaw kooka doo sikk sàkk ne yonante bi sallallahu alayhi wasallam mooy sangub ñépp, moo jiitu ñépp. Laqad maana man wanna al muqaffa Muhammadan yuxaaki walidan qad mada aw sa yuladu. Ndeysaan, nee na koo xam ne yaakaar nga ne am na kenn kuy ñëw koo xam ne ak seegut, wala koo xam ne sax ca gaañu weesu ña la bokk, koo xam ne dafa mën a dirante ak mbagg yonante bi sallallahu alayhi wasallam, nee na kooko de nar na, nar na, waaw nar, waaw ngir teggin ya. Nee na karamu munzilil kitaabi, tedd ngal Yàlla mi aji wàcce téere bi, tedd nga am abadan ba fàwwu, yaquuduhu dana ko wommat liman ñeel ka nga xam ne taabada nangu naa jaamoo Yàlla bihi ci alquran. Maanaam alquranul karim.
Tedd suñu borom subhanahu wa taala mi ko wàcce, tedd ngaam ak mbaaxam ak tabeem dana wommat képp koo xam ne nar ngaa jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu sell. Suñ borom moomee ak mbaaxam, kooka Yàlla dana la wommatal alquran, Yàlla dana la wommatal alquran. Képp koo xam ne Yàlla namm na ci yow aw yiw, Yàlla moo lay wommatal alquran ba nga nangu cee teg sab tànk di ci jaamoo Yàlla. Bu alquran ne dagan na, nga jàpp ne dagan na. Bu alquran jàpp ne dëgganut, nga jàpp ne dëgganut. Waaw, di ko roy. Nee na yenn jazibu dana ñoddeeku, dana ñoddeeku ila alladi jëm ca ka nga xam ne xaazal kitaab, làq na alquran. Lan mooy ñoddeeku jëm ci moom? Mu ne nafun njariñ, nafun njariñ. Bihi manees na ko delloo ci mbaaxuk Yàlla subhanahu wa taala, wala ñu ne bihi ci barkeb alquran. Yakunu tamuy nekk xayra muxtasabin, di ngën gi aji sàkku tuyaaba. Ki nga xam ne dafa am alquran, xëy na kon mooy da koy jàng, te fii kuy jàng alquran la ñuy wax, bu ci boolee di ko jëfe ak loola nag mu gën a mat. Ki nga xam ne daal dafa làq alquran, kooka jërul mu jóg naan damay wuti njariñ. Déedéet, njariñ mooy daw di ko wut si moom. Waaw, njariñ mooy daw di ko wut si. Tayit nag su boobaa loola mu nekk na ko wóor ne mboolem lu ñuy sàkkoo tuyaaba moom ma ngi ca la gën, moom ma ngi ca la gën. Li man ñeel na képp koo xam ne laxoo ñeel na ko alkitaabu alquran lu dul jeex mukk. Kama laxoo ni ko mu ko ñeele xayru munaahu, ngën gi fajuk aajom, ngën gi mébétam, waaw, ngën gi lam bëgg di ko wut. Taxfidu, lool dana gaaw, lool dana gaaw, wala lool dana ko dimbali. Baatub xafida, xafada fii, xafada yaxfidu xafdan nekk masdar mi, ismu maf'ul day nekk xaafid ak xafid yëpp mën naa nekk ismu maf'ul, ismu faa'il laa bëgg a wax, day nekk xaafid, xaafid ak xafiid. Ba tey ismu maf'ul day nekk mahfuud, ba tey mën naa nekk xafiid. Nee ñu rek mooy buñ ne woon xafada muhammadun al ummata, foofa ñu ne aanahu wa xafa ila xidmatihi rek, waaw, da koy dimbali. Nee na képp ku Yàlla jox alquran na la wóor ne am nga lu dul jeex. Ma indakum yanfat wa ma inda Allahi baaqin, li nekk fi yéen day jeex, waaye ku am alquran yor nga lu dul jeex, ndax alquran melaw suñ borom la te suñ borom du jeex. Naka noonu ku am alquran it la nga bëggoon di ko wut mooy almuna, am nga ko, am nga xéewal gu rëy goo xam ne xéewal guy gaaw di ñëw ci yow, waaye xéewal gu lay dimbali lay doon, xéewal gu lay dimbali lay doon. Yan xu dana jublu alkadaru nëx-nëx ya, mooy jafeñ-jafeñ ya, ila siwal qaari i jëm ci ku bokkut ak aji jàng alquran ja. Kama lahu ni ko mu koy ñeele xayrul ata ngën gi may yebtadiru, lool dana gaaw ba tey jëm ci moom, dana gaaw di njëkkante di jëm ci moom. Nee na koo xam ne day jàng alquran, kooka dana am may yi gën ci may yi yoo xam ne day bàbbeeku rek di daanu ci kawam, waaye koo xam ne du jàng alquran nag ay coono rek lay am. Kitaaba rabbi, téereb saa borom bi, innaka naka yow kott alkitaabu yaay benn téere bi, téere bokkut ak yow dafa jóge ci yow. Wa fii ci yow xaala la wax moom suñ borom ne daalikal kitaab, joxoñ ko, waaw, daane téere boobee day, waaw, est-ce que boobee téere ne na ko yow téereb suñ borom bi, yow rek yaay téere bi. Gis nga yeneen téere yi ñu naw yépp faw rek day bàyyi ko ci alquran. Téere yi jiitu woon alquran Yàlla dëxëñ na ko ci biir, dana ko wax ci kanam. Bi alquran ñëwee ba noppi, téere bu mën a doon ñu koy tagg ak rëy, kooka day dem di root ci alquran rek. Kon nag mooy benn téere bi. Rabixa tonawu na man yaabudu kuy jaamu Yàlla bil qur'aani di ko jaare ci alquran. Rabixa tonawu na man ka nga xam ne yaabudu dana jaamu, dana jaamu ku muy jaamu mi ngi ñëw. Ok, maf'ulu bihi bi mi ngi ñëw. Kan lay jaamu? Mu ne munzilahu, ki wàcce alquran lay jaamu, waaye bil qur'aan yi da koo jaare ci alquran. Rabiha tonawu na mooy am na bénéfice. Man ka nga xam ne yaabudu dana jaamu bil qur'aani, jaamu ko da koo jaare ci alquran, ku muy jaamu nag munzilahu, aji wàcce alquran lay jaamu. Ribxan Tono goo xam ne bila xusraani ci lu dul pertement. Ribxan am tono bila xusraani bu andut ak pertement, maanaam commerce moo xam ne bénéfice doo nga ci am, amul pertement, amul daanu. Loolu Sëñ Tuubaa ne jaawartullaha, waaye nag bi kitaabihi, dëkkaale nag Yàlla. Mënoon naa dëkkaale Yàlla ci ay melokaanam, mënoon naa dëkkaale ci nanga, waaye nag bil quraani, dama ko jaare man ci alquran. Man qaraa, ku jàng alquraana, alquran, amina, mu mucc, mu wóolu, min azan, ci lor. Qad xultu za, wax naa lii man Sëñ Tuubaa nag, wal qalbu, te xol ba, mutmainun, aji dal la, min ni tukkee ci man. Nee man Sëñ Tuubaa daal joxe naa déclaration, wax naa ne kuy jàng alquran Yàlla dana la am nga kóolute ci bépp lor. Waaw, bul ragalati dara, am nga kóolute ci bépp lor rek, am nga ci kóolute. Lii nag bi ma koy wax sama xol dal na ci lool, ndax dama wóor na li ma wax lu wér la te am naa fu ma ko teg. Inna tilaawatal kitaabi, naka jàng alquran ji, mulku ak nguur la, wa sitruhu, te suturaam, maa in ilayhi, déet mujjee jëm, hatkun, ak xotti, ak xotti. Nee na jàng téere bi Yàlla bi di alquran, jàppal ne mooy nguur. Waaw, mooy nguur de, jàng alquran. Ndax lan? Kiy jàng alquran dafa dëkkaaleeg Yàlla. Wax naa la ku koy jàng da koy jege. Te dëgg dëgg nag nguur dëgg dëgg nag mooy nga dëkkaaleeg buur ba dëgg dëgg nag. Xam nga yeneen nguur yi dañ leen wooye ay nguur rek. Waaw, nguur goo xam ne balaa yàgg mu daanu, ñu de rob ko ci suuf, wala ñu toroxal ko, wala ñu rey ko. Waaw, ñu naan fii buur ba diw fii la nekkoon. Waaw, kooku du buur de. Buur dëgg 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 li ma nil mulkul yawm. Waaw, kon Yàlla mooy buur ba dëgg-dëgg. Kiy jàng alxuraan nag dafa dëkkaaleeg buur dëgg-dëgg, kon kooku kay ma ngi ca nguur ga. Te nee na kooku di jàng alxuraan dara du dox ñëw di xotti suturaam. Suñ borom dana ko defa sutura soo xam ne dara du ko xotti. Li qaari il quraan yi, ñeel na aji jàng alxuraan, xifdul baaqi, wattug Yàlla kiy aji des ba faw te du faatu, wa ismatul baaqi, ak musulug Yàlla mi aji des, ma al itlaaqi, ànd akok joyal, ànd akok boyal. Waaw, ànd akok boyal, mel na suñ borom dana ko jéggal njéggal goo xam du ko toppati dara. Kon kiy jàng alxuraan am na xifdul baaqi, am ismatul baaqi, te loolu ku ko am kon mooy la waxoon ca kaw rek. Waaw, kooku moom ma ngi ca góor ka, kooku dara du ko mën a yàqal. Muhammadun, sayyidina Muhammad alayhi, Yàlla doolee nekk ci moom afdalu salaam, ngën gi ak mucc, maa salaatin, ànd ak doolee teral. Jaa kook andina bi afdali kalaam, ci bi afdalil kalaam, ci ngën gi wax. Ne sayyidina Muhammad daal di julli ci moom, du ko tudd mukk te julli ci moom. Yàlla def ci moom teraanga xéewal. Nee na moom day mbooleem li gën ci téere, téere bi gën ci téere moom moo ko andi, moom sallallahu alayhi wa sallam. Zakaau aqli qaari il qur'aani, ñawuk xelum aji jàng alquran, kuy jàng alquran am xelam ni muy ñawe. Yajurruhu, dana ko ñoddi, lil bishri, jëme ko ci mbég ma, wala amaane ak kóolute. Nee na ki nga xam day jàng alquran, kooko de Yàlla defal na ko xel mu ñaw, ndax moom daa fekk la nga xamee ne boo ca jaaree da nga am mbég ak kóolute gu sax, moom mu nekk ca. Loolu am xel la. Waaye ki nga xam ne day ñëw nag jàpp ci loo xam ne ci àdduna dong la yam, boo xëyoon suba faatu du la jariñ dara, étage yaag nangam yaag nangam, nee na nga sonn ca loola, joxoo ko, jox ko sa yitte yépp. Waaw, kooka day mën naa am amul am xel de. Waaye ki am am xel mooy ki sax ci alquran ji. Ajru alladi, yoolub wala fayu ka nga xam ne yetlu dana jàng alkitaaba, téere ba, yen mu day dolli ko di dolli koy dem. Gisoo mu def ko sax fi'lu mudaari, nga xam ne day dem rek, istimraariya. Wasiituhu, te ak kàddoom mooy aw turam, yen mu ba tey dana dolli ko duniyan, ci àdduna, wa uxra, ak àlaxira. Nee na kiy jàng alquran tuyaabam amul fu muy yem, te sax nag ci àdduna ak àlaxira ku am aw tur lay doon. Waaw, ku am aw tur, ku am aw tur, ab siit dañ koy wax ci koo xam ne dafa am aw tur, maanaam ku am daraja, da su ko firee daraja. Day am daraja ak tur àdduna ak àlaxira, daraja joo xam ne amul fu mu yem, day yokk rek, day yokk rek. Li xayri qaari il kitaabi, jëm na ci ku bokkut ak aji jàng ja téere ba, aji jàng alquran, ad dararu, lor ya. Wa taduumu, te dana sax, al bisru, mbég ma, wala boog al busharu, mbég ya, mbég ya danañu sax lilla si ñeel ka nga xam ne yetlu moom day jàng alquran. Kon gis nga ki du jàng alquran nee na ay lor rek mooy wàcce ci kawam. Kii jàng alquran nag suñ borom day wàcce ci moom, day saxal ci moom ay mbég.
Kullu muridin, bépp aji nam ma jëm ca Yàlla, yaluuzu kook dana wéeru bii ci man Sëñ Tuubaa ne may kilifaam, fal yu dim digal naa ko muy saxal tilaawatan am njàng li xayri dikrin ñeel ngën gi téere xadu rusim boobu bindees na ko. Ajrul ilaahi, ajrul ilaahi fayug buur ba, wal jazaau ak fay ga ba léegi, wa thawaab ak yool ba, yan xoo danañu jublu liman ñeel kii nga xam ne yaqra'u day jàng afdalal kitaab ngën gi téere. Allahu akbar. Waaw, lii de moom nun ñëpp ñu ngi ci biir rek. Waaw, képp koo xam ne bañ ne laa kuy sa kilifa foo bokk nga tudd Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu, Sëñ Tuubaa nee na digal naa ko muy saxal di jàng alxuraan. Dégg nga de, fal yudim la wax de, waxut fal yaqra. Day sax, daa war a sax. Kon bala ngaa jàng xasida, bala ngaa def nangam, alxuraan ji moom daa war a sax ba noppi, moom daa war a sax. Kooko digal naa ko muy jàng téere bii nga xam ne mooy ngën gi téere. Alxuraan daa bëri ay tur, daa bëri ay tur. Inna nahnu nazzalna dhikra, waaw, foofu a dhikra la tudd. Waaw, wa innahu la dhikrun laka. Nee na suñ boroom ki nga xam ne mooy jàng alxuraan te mooy ngën gi téere, dana ko fay mboolem xeeti fay yi. Xam nga xay fay yi dafa yaatu. Waaw, ajran kabiran wa sawaban wa jasa, waxoon na ko ca wakaana xàqan ja. Nga fii mu ne ajrul ilaahi, jël baatub ajr, andi al jaza, andi as sawaab, nga ne benn mën na caa bañ a bokk ak moroom ja. Al ajru moom ñaare dafa mel ne rek mooy day am ci ginnaaw jëf, ginnaaw boo jëfee ñu jox la la nga digg, la ngeen diggante woon. Waa ji nga jël, kay jaayal ma ci bitig bi, weeru jot ma fay la 10,000, kooku moom ajru nga koy jox. Waaw, ndax lam jëf moo jàkkaaroog fay ka. Taxi ba nga jël yóbbu ma barab nangam, ngeen déggoo ci 200, kon loola al ajr moo tax su ñu koy tuddee sayaaratul ujra, nga xam ne moom oto yi nga xam ne moom da ngay jël mu defal la dara nga fay. Moo tax ñu koy tuddee al ajir, al ajir kay liggéey liggéey ba. Al jaza nag, al jaza buñ ko waxee mën naa am lañ lay fay xaw a wuuteeg jëf ja. Waaw kay, nga liggéey ba noppi ñu xool rek loo xam ne dana sedd soxal ñu jox la ko, nga xam ne moom ak déggoo ak nangam mën na caa bañ a am, waaye daal danañ la jox daal loo xam ne da lii moom dana sedd soxol. Waaye buñ ko xoolee lañ la jox sax ca dëgg-dëgg, buñ xooloon la nga liggéey mën naa bañ a toll noona. Waaw, jekk-jekk rek de benn waay kay gasal ma fi am pax, mu daal di ñëw gas. Waaw, mu daal di ñëw gas, gas ba noppi wax dëgg nga yëkkati ab junni jox ko, tubaarkàlla, loola ak mënees na ko wax aljasa. Bu dee as sawaab, ab yool, moom ki lay jëfloo dalaa sañ a jëfloo, moom mën na laa jëfloo te du la jox dara ba dara booloo, du la jox dara, comme suñ borom subhanahu wa taala wala sa kilifa. Waaw, xam nga kilifa goo am sañ na laa liggéeyloo, kaay defal ma nanga, nga def ko ba noppi, wax dëgg mu am yëkkati lu am solo jox la, loola dala koo yool rek, dala ko jox ngir ak mbaaxam rek, waaye mënoon naa ñàkk. Suñ borom daf ñoo bind moom suñu lépp, moom suñu lépp war ñoo jaamuloo, ñu war koo jaamu, ñu war koo jaamu. Waaye gis nga ci ak mbaaxam, buñ ko jaamoo ba noppi nag mu am lu mu ñu cay jox. Waaw, ci ak mbaaxam rek. Waaw, bari na ay déggin, am na ñu ci am yeneen déggin, waxalaa kulli ñun nii lañ ko déggee. Kon kiy jàng alxuraan Yàlla dana ko fay mboolem xeeti fay yi, Yàlla dana ko fay. Li kulli man, ñeel na képp koo xam ne yetlul kitaaba dana jàng téere bi fi zaman ci jamono ju mën a doon, kooku dana am al amn kóolute min durril aaadi ci lori noon yi wal fitan ak lori fitna yi. Kuy jàng alxuraan daal jamono ju nekk di ko saxoo, kooku suñ borom dana ko musal ci mboolem lori noon yi ak mboolem xeeti fitna yi. Kon ku ragal lori noon ak fitna, solution baa ngi noonu. Mu ne kutubu baaxin, téere Yàlla mi nga xam ne mooy aji des ba faaw. Yàlla man mu ne anzala, waaw, Yàlla ki nga xam ne moo wàcce mooy baaxin anzala, aji des yi nga xam ne anzala kook wàcce na alxuraan, alxuraan daaxilatun way tàbbi lañu ñoom téere yooyu fii ci biir alxuraan. Moo daaxu kon nag njubam nga baana feeñ na, leer na, nee na céng. Nee na téere Yàlla njëkkoon a wàcce, waaw, téere Yàlla njëkkoon a wàcce ñoom ñëpp seeni maana suñ borom da koo jël tënkaal ko ci biir alxuraan nag, kon lépp daa dugg ci biir.
Moo tax kitaabu rabbi innakal kitaabu. Waaw, moom dong mooy ab téere, ndax téere yi jiitu woon yépp suñ borom da koo tënkaat ci biir alxuraan. Man dañoo dugg ci biir alxuraan, moo tax alxuraan am jub goo xam ne amul werante ba adduna tukki, jërut changé, jërut modifié, jërut dëppale ak jamono. Ndeysaan. Tilaawatul quraani, jàng alxuraan, wajjahat jëmale na. Kan la jëmale? Nga jël mafoolu bihi mi mooy alxidaa, noon ba wal wajala ak njàqare la. Kum leen jëmale? Mu ne ilaa gayri lasi, jëme nañ ko bokkut ak ka nga xam ne yetlu day jàng alxuraan moom. Waaw, maanaam jàng alxuraan dafa am sirru bu ci nekk boo xam ne sirru boobee day fekk képp koo xam ne nërta texe, képp koo xam ne ab noon nga, kooka mu waññar bi la nga jëm ci keneen, xaw ma foo mën a jëm, waaye doo jëm ci kiy jàng alxuraan moom. Waaw, wa ida qara'ta alquran ja'alna baynaka wa bayna alladina laa yuminuuna bil axirati wala bokk laa yuminuuna bil axirati xijaaban mastura. Kon kuy jàng alxuraan dafa am ba secret bi alxuraan day def baaraas sa digganteeg képp koo xam ne dafa jubuur suñ borom subhanahu wa taala. Amaanu man kóoluteeg koo xam ne yetloo dana jàng alkitaaba téere ma daa imun aji sax lay doon, wala yelumuhu te du ko mën a yedd nag laa imun jenn aji yedd dawaa man ci lu sax. Kuy jàng alxuraan suñ borom dana ko defal sécurité bu amul fu muy yem, te nag deesu ko mën a yedd ci dara, ndax kooka mang ca la ko war. Binaa u qaari'il kitaabi, tabaxub aji jàng téere bi, mën naa bañ nekk tabax yi nga xam. Tabax moom mooy lépp loo xam yaa ngi koy fondement di ko jëfe, di ko bëgg, di ko naal. Waaw, man sa ko firi am naal sax, naalub aji jàng téere bi di alxuraan yaatali day féete kaw rek, day kawe rek, bilan sifaalin ci ludul ak suufeeti, inda baaxin fa yàlla kiy aji des mun si leen ki aji wàcce téere bi. Koy jàng alxuraan nee na sab naal ak say daraja day yéeg di dem rek te du am jëmati suuf mukk fa suñ borom subhaanahu wa taala. Nit ñi nag mën nañ ko bañ a xam, waaye fa suñ borom moom jàppal ne yaa ngi yéeg di dem rek, tabarkàlla. Moo tax yonent bi ne bu yomal xiyaamee dañuy wax jàngal alxuraan ne ko jàngal tey yéeg di dem rek, ndeysaan, lañ ci yàlla boole. Laa shakka amul benn sikk ne annal Mustafa naka yonent bi qad faaxa kawe na fi xalqihi ci bindam wa xulqihi ak jikkoom ittifaaxan ci ak dëppoo. Dafa ñëw ci yonent bi salaa salaam, mu ne yonent bi salaa salaam mi nga xam ne ci moom la yàlla wàcce alquran, amul benn werante ci jikko ak ci ab bind, moo ci gën ñëpp, moo ci kawe ñëpp, te loolu ittifaaxan la. Ndeysaan, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bind, wa huwa allasi faaqa siwaax min al baraya bi huda. Ndeysaan, moo kawe ñëpp, moo kawe ñëpp, ndeysaan. Wa huwa akmalul wara xalxan wa xulxan, gis nga waxara mooy ki gën a mat ci mbindeef yi sallallahu alayhi wa sallam. Inna ibna abdillahi naka doomi abdullahi ji faaxe kawe na kulla man képp koo xam ne abdaahu yàlla bind na ko ba noppi, mooy feeñal na ko ba noppi, aw wala boog yubdihi dana ko feeñali, mooy dana ko bindi. Kan la? Xaaliqu zaman, mooy faa'il ci. Inna ibna abdullahi faaxa kulla man kawe na képp koo xam ne abdaahu feeñal na ko xaaliqu zaman, yàlla ki bind bindee, yàlla ki aji bind jamono, aw yubdihi wala dana ko feeñal ba léegi xaaliqu zaman, yàlla ki bind adduna daal, ñam bind ba noppi, ñi xas ba wëy ak ñi nga xam ne dañu xal seet nañoo ñëw, ñoom ñëpp yonante bi sallallahu alayhi wasallam kawe na leen. Rafaahu yëkkati na ko de, ku ko yëkkati arrafixu yàlla mi aji yëkkati ja fawxal baraaya, mu tiim mbindeef yépp. Ndeysaan. Taatihim dana leen dikkal minhu bàyyi ko ci moom bihi ci mbaaxook suñ borom subhanahu wa taala almanaafihu njariñ ya, almanaafihu njariñ ya. Ndeysaan. Bu la neexee nga ne taatihim dana leen dikkal ñoom mbindeef yi minhu tukkee ci yàlla mi nga xam ne mooy arrafixu, ndax moom lañ mujj a tudd, waaye bihi ci barke bi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam almanaafihu njariñ ya, xéewal yi jóge ci yàlla saa borom mooy yëkkati yonante bi mu kawe ñépp, te nag mbindeef yi gépp xéewal gu jóge ci yàlla jaar ci ñoom it nag na la wóor ne xéewal googee mu ngi am ci baaxoog yonante bi alayhi salaatu wasalaam. Yaa rabbi yow sunu boroom, yaa rabbi yow buur bi, salli yàlla nga dolli xéewal bi tas bi salaamin ànd ko musal, taqbalu boo xam ne ba da nga koy nangu, da nga koy nangoo min nii ci man bihi ci barke bi yonante bi alayhi nag nga sotti ko ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam. Ni'ma amul morom al afdalu ka gën ñëpp. Suñ borom maa ngi lay ñaan nga def ak salaatu ak salaam goo xam ne danga ma koy nangul, da nga koy jëlee ci man sotti ko ci kaw yonante bi, te loolu lii maa ngi la koy ñaan ci barke bi yonante bi sallallahu alayhi wasallam.
Kookee nag mooy ka nga xam ne moo gën ñëpp, sallallahu alayhi wa sallam. Bil aali ak ñoñña, wa saxbi ak saxaaba ya, dhawil amaani ñey woroomu kóolute. Yaa man yow boor bi nga xam ne kafaanii fegal nga ma ad durra lorja ka sheytaani ni nga ma fegale sheytaane. Ñaan googu ma ñaanal yonent bi, nang ci boole njaboot ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ay ñoñam, nang ci boole ay saxaabaam ñi nga xam ne dañoo amoon ak kóolute, am ak ngëm. Yow Yàlla maa ngi la ko ñaan, yow mi nga xam ne yaa ma fegal lor ni nga xam ne noonu nga ma fegale seytaane. Subhaana rabbika, tudd naa selluk sa borom, rabbil izzati, Yàlla kay borom tedd nga, amma walif lépp loo xam ne yasifuuna danañ ko melal ñoom yéefari ci ay melokaan yu yàqu yu ñaaw. Wasalaamun, mucc ak jàmm, alal mursalina, Yàlla nekk ci yonant ya. Wala xam te xeeti cant yi ñeent la, waaye ñoom ñëpp lillahi aji yay lañ, aji sax la ñeel Yàlla. Wala xam te cant lillahi aji sax la ñeel Yàlla, rabbil alamin, Yàlla kii borom bindeef yi. Mbokk yi, kon fii la xasida gi ñu doon jéem a napp na bi, foofu la yem. Lépp lu ci jub ci mbaaxu Yàlla sunu borom subhanahu wa taala la, waaye lépp lu ci dëng wala matut wala firi baadi wala maanaa yi des wala mu am njuumte ci njàng mi, loolu bu mu leen bett, ndax matadik doomu aadama la. In uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah. Allahuma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Yàlla nangu ko te dugal ko ci liggéey bi Sëñ Tuubaa di liggéey yonante bi alayhi salaatu wasalaam. Yàlla na ko sëriñ bi nangu te gërëm ko te boole ko, boole na ko nun mboolem taalibe yépp, waaye ak mbokki jullit yépp, te defal ñu alquran mu nekk sunu dëkkaale ci àdduna ak ci bàmmeel ak bu nu dekkee ànd ak moom ba àjjana. Allahuma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Barkeb Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu.